Conseil constitutionnel, bataaxal la ñu génne ngir wax ca ne recours bi fa Barthélémy Dias yóbbu woon ngir nag nañu ko jëlee ca pencum ndayu réew ma di Assemblée nationale jaaduwul. Ñu ni loolee càmbar nañ ko, waaye nag mënuñu ko àtte ndax dañ caa incompétent. Tax nag ñu daal di ŋàbbaat loole yóbbu ko ba ca kanamu Cour suprême ngir nag boole ji fa Moussa Sylla. Ñu teewlu ko ci El Hadji Ndiogou Diène.
Ñun bëgguñu woon jug rek dem Cour suprême, Cour suprême naan ñu Conseil constitutionnel moo war a àddu ci mbir mi, parce que code électoral bi dafa ne bu fekkee ñu war a radier lu mu tudd député bi, bu ministre bi bindee mu dem bureau Assemblée nationale, bureau Assemblée nationale ko war a envoyé Conseil constitutionnel pour mu def constatation bi. Mais ñun, en bon droit, on s'est dit que comme code électoral tudd na Conseil constitutionnel, avant ñoo dem Cour suprême, nañu dem de kalaame affaire bi ci Conseil constitutionnel, moom mu àddu. Mais Conseil constitutionnel nee na dafa incompétent, te ñëpp gis nañ ni ci histoire justice Sénégal, à chaque fois que ñu saisir Conseil constitutionnel, moom dafay taxaw ne dafa incompétent. Maintenant, nous, en bon droit, on l'a saisi. Moom ci considérant nee na acte bi nga xam ne ñun moom lañ dem di ko def ko kalaame, acte bi acte administratif la, te ñun ñëpp xam nañ ne en droit sénégalais, bu fekkee acte administratif bi dafa violer say droits, da ngay dem Cour suprême. Et de ce point de vue, nous, on n'a pas de problème, mais juste on a voulu procéder par élimination, juridiction par juridiction, pour que yoon ñu mën ko àtte pas sans que ñu tëb kenn. Donc ñoom nee nañ tey ñoom amuñu compétence pour àtte ci question boobu. Ñun dinañ saisir ci bu di ñëw Cour suprême, Cour suprême mi nga xam ne moom mooy juge du contrôle de la légalité des actes administratifs par le procédé du recours pour excès de pouvoir. Ñun dinañ ko saisir ci fan yi di ñëw, incha Allah, moom mu mën a àddu ci question bi.
Ministère bi ñu dénk wàllu communication démb lañ génnee bataaxal di ci leeral ne lu aju ci média yi, ëttu tasukaayu xibaar yi jaar ci yoon ci réewum Sénégal, fi mu toll ci ak néggandiku ñi ngi yam ci 112. Ñun itam jot nañ yeneen 307 yoo xam si ngir ñu daal leen di càmbar la. Ñun itam ñi ngi wëyal gile ko càmbar, naam ne bari na lool ay lënt-lënt. CDEPS nag xotti tareet la ñu def googulee këyit ne ànduñu ci tey ëllëg waxi nopp. Mamadou Ibra Kane moo leen jiite, ñu teewlu ko ak El Hadji Ndiogou Diène.
Ministre de la communication, le 3 décembre, dafa jël ci boppam sañ-sañ wax yan média ñoom ñoo légal fii Sénégal, yan média ñoo légalul. Loolu vraiment jalgati yoon la. Constitution du Sénégal mayu ko ko, code de la presse mayu ko ko. Ministre bi daal mu ngi mel ni dañ ko jox dogal ne na rey presse privée au Sénégal, parce que mënuloo, yoon mayu la sañ-sañ nga wax kan mooy entreprise de presse légale wala kan mooy média légal. Yow nga jox sa bopp sañ-sañ boobu. Loolu buñ ko doon xayma ci tubaab, dañuy wax ne forfaiture la, wala sax boo xoolee bu dee yeneen anam, mu ngi mel ni haute trahison la par rapport ak loi wu Sénégal lu ñu tëral. Ak yow nguur gu bees gi ñëw rek ne yow dafa am ñi nga xam ne da nga leen ràññee, nga bëgg leen génnee dans le secteur des médias. Ñun ci république la ñu nekk, donc li ñu njëkk a jiital mooy li nga xam ne justice mun na atte bu fekkee ne autorité pouvoir public dafa violer la loi. Donc loolu moo tax introduire nañu ay recours au niveau de la Cour suprême. Bu weesoo loolu, dinañ am également une campagne d'opinion au niveau international. Sénégal dafa bare ay organismes yi nga xam ne foofu la bokk, muy UEMOA, muy CEDEAO, muy Union africaine, muy Nations Unies. Ñooñu ñëpp dinañ leen jottali li xaw fii Sénégal ne ah, nouveau régime bi kat mu ngi jalgati yoon, mu ngi bëgg a réprimer de presse.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kaderlo Ndiédieng dëkk la bu nekkee ca boori Kaolack. Askan wa fa yeewoo mer ba fut lañ def ndax ne yoon yu baax amuñu ko, ba ci itam yeneen i jafe-jafe yoo xam yitteel na gox ba. Tax nag ñu yëkkati seen kàddu ngir kilifa yi falu yees dégg leen. Ñaareelu adjoint au maire ba di Malick Fall nee na xàll wi nga xam si kon moo jaar Lamaram, dëkk ba di Ndiédieng ba ca Passy, defar ko moom mënatut a xaar. Ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Contrée bi yëpp xam nañ ne feebaru Ndiédieng mooy l'axe Lamaram Ndiédieng principalement, mooy suñu yoon bi nga xam ne depuis les indépendances ba léegi le combat est toujours là, la doléance est toujours là. Alors en 2024, le constat mooy que ne amul benn kilomètre de route bu ñu bitimé ci département bu Kaolack. Donc PSD mooy programme spécial de désenclavement, 9 kilomètres la ñuy wax Ndiédieng Lamaram, mais c'est un tronçon boo xam ne boo koy emprunté, surtout en période hivernage, foofu moom la route devient totalement totalement impraticable quoi. Dem nañ ba tey Ndiédieng nekkatul rek ñi nga xam ne nii quand même mooy administration, même ñi nga xam ne di yëngu ci wàllu politique, kenn ku nekk yow fa nga yaakaar ne boo fa demee joytu fa problème bi.
Bi dina réglé wu, yaa ngi koy jéem a def. Donc là on a senti que ne c'est un problème boo xam ne nii problème bu communal la bu Ndiédieng. Donc kenn ku ci ne la nga ca xam, la nga ca yaakaar, yaa ngi ko ciy def pour affaire boobu noonu réglé wu. Donc appel bi aussi mooy appel bi nga xam ne nii nos prédécesseurs, suñu papa yi, suñu mag yi, ba ñu yegsi ci ñun, yàgg nañ di ko lancé, mooy nañ ñu dimbale ñu bitumer tronçon bi, parce que ñun tey li ñuy wax à l'heure actuelle fi Ndiédieng toll, waratuñoo wax sax Ndiédieng laa maram, mais yoon bi war na mën a dem ba relier Ndiédieng ak Passy. Loolu lépp aussi ça contribue à développer activité économique yi nga xam ne nii mi ngi fiy am.
Fële ca Sébikotane, ñoom li ñuy jàmbat moo di ñàkk courant, waaye itam ñàkk kaaraange ca koñ yu bare bari yoo xam si kon nekkee na foofe. Abdou Diouf Diagne.
Comme commune yu bëri yi nekk ci département bu Tëngéej, Sébikotane nag di gën di màgg. Lu ni mel nag tax bëgg-bëgg askan wi ci wàllu éclairage public di gën di yokk. Aline Pouy mooy maire bu commune bu Sébikotane.
Waaw, éclairage bi lu am solo la parce que mooy wàññi insécurité ci dëkk bi, ndax xam ngeen ne Sébikotane dëkk buy màgg chaque jour la, am extension yoo xam ne yenn saa yi dañuy am jafe-jafe yi kaaraange. Donc nag li ñu war en tant que mairie mooy fexe ba dëkk bi leer. Xëy na bu dëkk bi leeree, insécurité bi dina wàññeeku. Loolu moo tax ñuy mettre accent ci éclairage bi. Daaw rek teg nañ lu mat 400 lampadaires. Ren ji également ñu ngi am ambition teg lu ëpp loolu.
Yeneen yitte yi nga xam ne soxal na nag commune bi bokk na ci wàllu ndox, wàllu wér-gu-yaram ak tàggat jëm ci ndaw ñi.
Ren dañoo bëgg a def 200 millions ci pavé mbedd Sébikotane. Ndox tamit nekk na préoccupation, xaalis bu bëri dina dem ci ndox. Wàllum njàng mi, ay tabax salle de classe ak équiper salle de classe yi, ak wàllum santé, maanaam am na poste de santé bu ñu war a ubbi année bii di ñëw. Loolu yëpp day dugg ci budget 2025 bi nga xam ne moom lañ doon voté léegi. Waaye fàttewuñu jeunesse bi, ndaxte tamit une bonne partie du budget dañ ko consacré ci ay formation pour former xale yi Sébikotane ci ay métiers yoo xam ne tey jii bu ñu génnee ak seen lijaasa dinañu mën a am liggéey ci marché de l'emploi.
Budget atum 2025 bu commune bu Sébikotane nag ñu daal di koy natt ci lu tollook 1 milliard ak genn wàll. Bu ñu ko dee méngale nag ak atum 2024, daal dina yokk ci lu tollook 96 ci ay millions. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Ñàkkum kaaraange itam la ñu nemmeeku ca Kéniéba, nekkee ca département bu Bakel. Foofee moom ay nit yu ngànnaayu ñoo fa nekk di buur di bummi. Pape Ousseynou Diallo.
Samba Boye defete nañu njombe ci arrondissement bu Kéniéba, département bu Bakel. Démb mardi ba 18h jotee la 10 Samba Boy nëbb seen kanam, yore ay gànnaay yu takku, daal di dugg ci dëkk bi di Jubeba, nekk ci commune bu Sadatu. Foofu nag dañu daal di ériger li nga xam ne moom mooy barricade ci yoon bi, ba tax na ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa jaaroon di ay conducteur de moto ak ñu ñu yeboon nekk ay commerçant d'or nag, ñu daal di leen taxawal. Ci kaw loolu ñu daal di nangu lu ñu yore woon ci or ak seen alal toll ci 50 millions. Ginnaaw ba ñu defee seen njombe nag, ci li ñu daal di dóor ay coup de feu ci kaw ngir mën a protéger seen retraite. Ginnaaw bañ leen ko yëgalee, élément gendarmerie bu Kéniéba daal di nañ fa dem. Ci kaw loolu ñu ubbi enquête. Ba ñu ubbee enquête nag, te la ñu jàpp kenn ci wéy fipp yu ci dëkk bi di Kawaru, nga xam ne dafa daal di demoon nëbatu. Enquête bi mi ngi wëy. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, Rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci njàng mi ak njàngale mi ak anglais bi nga xam si nag nguur gi fi nekk seen mébét moo di daal di koy jugal ci njàng mu suufe mi. Loolu nag ci weeru janvier bi lañ ko daal di mébétoon, ndax dina am ak lu ci mën di am daal. Li mu jàngalekat yi nga xam si ña ngay toog di xaar moom teg nan seen ay conditions yoo xam si nag bëgg nañ ñu daal leen cay gunge, waaye ba fii nee nañ kenn wuyu leen ca. Kumba Sanjaan Fay.
Mooy absence de perspective bu leer ci suñu ëllëgu liggéey. Communication bi war a am amu ci. Jéemaatee gis ministre bi, mënuñu ko gis.
Jàngalekat yi lañu njëkk a retenir ngir ñu mën a jàngale ci anglais ci préscolaire ak élémentaire yi. Ku li ñu bëgg mooy ñu indi ay saafara ci li ñu jàpp ni ay teq-teq ñeel anam biñ leen nare yor. Bëgg nañu ndàmpaay weer wu ne mu doolee ko ci seen payoor. Noonu it ñu def ci ñoom jàngalekatub anglais rek, ñu amee ay classe yu bëri at bi di ñëw. Ndeye Ndiaté Si moo yor kàddu yooyu jàngalekat.
Wàllum ndàmpaay bi, laaluñu quantum horaire bi, mais buñ naree jàngale anglais dafay nekk beneen liggéey bu supplémentaire bu ci yokku boo xamante ne dafay tegu suñu kaw. Dafay jaadu mu ànd ak ndàmpaay ak allègement wu charge yi. Anglais bi tey boo ko bëggee introduire, ñu jàngale ko normalement, il faut que ñu décharger ñu, c'est-à-dire ñu spécialiser ñu ne ñu yéen kat anglais ngeen di jàngale, parce que bañ ciy dugg itam loolu la ñu yaakaaroon te moo ci dugal ñu bëree bëree bëri.
Yeneen pongit yitteel leen ñu gën leen di tàggat buy wéy, xolaat it seen statut.
Muy renforcement ak formation des compétences. Ñu organiser yeneen formation yoo xamante que nii pour Xayma seeni ay compétences, ñu mun a nekk ëllëg ay formateurs dans le cadre de cette réforme, pourquoi pas pour les générations à venir. Ñun ñii di première cohorte, li ñu bëgg mooy carnet de doléance bi ñu koy tegal, wax ak ñun loo xamante ne ni dina leer. Gunge bi dafay fekk tamit moom du ci gaañu, ñun duñu ci gaañu. Kon nañu ko waxtaanee, ñu jéem a trouver les moyens yi nga xamante ne ni dinañ déggoo ci kàddu.
Moo ni yëglu woon nañu cérémonie de lancement bi. Loolu ñu bëgg boobook léegi mu tege tembe. Bëgg nañu laata janvier bi balaa ñu tàmbali ñu wax leen lu leer.
Waa ministère éducation nationale andi nañ ci ay leeral ci seen jàmbat yooye. Nee nañ am na luñ ca mañ a def, waaye it am na luñ fi lim loo xam si moom xalaatuñ ko. Serigne Sayibou Badiane moom mooy directeur ressources humaines ca ministère éducation nationale. Ñu teewlu ko Kumba Sanjaan Fay.
Bi ñu jógee ci waxtaan boobu nag, yu bari leer na ci, ndax formation bi leeral nañ leen di dañ leen former balaa ñoo commencé. Déjà sax fi may wax ni sax daanaka ñëpp formé noonu. En tout cas boo moytul benn wala ñaari académie ñoo des pour former leen. Wax nañ ci aussi jumtukaay yi ñuy jàngee, support pédagogique direct yi. Loolu aussi dara nañ ci seen xel, ndax équipe yi nekkoon di réfléchir élaborer nañ yooyu yépp. Beneen bi moom mooy ndàmpaay bi ñu doon laaj. Ñu laaj ne dañu war a am ndàmpaay ndax dañuy def lu bees. Ñu fàttali leen ne rek lii bu dee ci anglais bi lu bees la, waaye bu dee jàngale beneen làkk ci biir école élémentaire yi, préscolaire yi, lu fi xaw a yàggandi la, ndax fi ñu toll nii am nañu juróom-ñeenti académie yoo xamante ni am nañ fa lu ëpp lu tolloog à peu près 6000 jàngalekat yoo xamante ni ñu ngi def pulaar, di def français, wala ñu def séeréer français, jola français, mandinka français wala français. Toll na ci juróom benn làkk di ñu ngi ko bëgg a yokk. Ñooñu boobu ba tey ñu ngi koy def, te wax dëgg Yàlla kenn jox leen indemnité parce que yokkuñu seen charge de travail. Anglais bi aussi bu duggee ci école bi du ñu yokk charge de travail, daanaka waxtu ñu doon jàngalee du changé. La yaakaarul ne loolu bon na, waaye nañ ko def perspective, ndax modèle bi ñu jàpp ni fu mu nekk mënuñ ci revenir, waaye nañu xool loolu ñu wax mu ne service technique nañ ko jàngat bu baax, bu mu ne nekk nañ ko def.
École Kër Bàjjan May ba nekkee ca Touba, parrain ya ak marraine ya ñoo daal di boolo ba daal di fay def ab infirmerie. Nekk na kër docteur goo xam ne dinañ fa man di fajo ñi le di ndongo yi. Médecin chef ba fare foofee ca Touba itam ne dina ci teg loxoom bu baax, Pape Mbaye Diaw.
Ngir xale yi nga xamante ni dañuy feebar ci école bi wala ñuy am yenn gàllankoor, ñu mën leen di faj faj mu gaaw bala ñu leen di transféré ci hôpital yi. Loolu ba moo waral école Kër Bàjjan May daal di ubbi benn infirmerie. Ñi ko amal nag di parrain ak marraine école bi. Docteur Adama Aw mooy seen représentant.
Waaw, demande bu yàgg la bu ñu fekk fii mais infirmerie mënul ñàkk ci école bi, te muy lu jaadu it. École bu toll nii, avec tous les risques liés vraiment à l'exercice, xale yi dañuy def EPS, donc forcément xale bi ñàkk mu xureeku wala ilaa xale bi xëy am benn grippe bu ko dal wala benn sibiru ndaw bu ko dal. Donc infirmerie bi day permettre les premiers soins.
Médecin chef district sanitaire bu Touba rafetlu initiative bi tey xamle ne district bi dina accompagner bu baax infirmerie bi. Docteur Ndeye Maguette Diop.
Ku ci feebar nag, bu boobaa ñu war la mën a defal lañ la war a jëkk a defal balaa ñu lay yóbbu hôpital ak yëpp. Te ñu xam ne it infirmerie bi tey ji bokk na ci dispositif district sanitaire de Touba, ba dinañ leen booleeg ñëpp liñ leen wala booleel ba xale bu feebar lépp lu mu war ci taxaw daañu ko ànd ak ñoom.
Infirmerie bi nag ñu daal di koy tuddee docteur Bamba Ndiaye, nekk président association des parents d'élèves. Moom mii di pharmacien nag daal dinay jébbal médicament yu am solo infirmerie bi.
Am na ay garab, am na matériel médical boo xam ne nii vraiment mën na assurer premier soins yi, en tout cas ci benn durée boo xam ne ni mën na yàgg quand même. Mais nag li ñuy wax mooy parents yi aussi ñu jàpp ci.
Ci bi nga xamante ni nag ci lañ doon daloo infirmerie école Kër Badiane May, élèves yi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku ci semestre bi daal dinañ leen di jébbal ay neexal. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñu daaneele ak armeel yi nekk ci wetu RFM ci Soumbédioune, nga xam ne nag tey set setal gu yaato yaatu la ci askan wi daal di ama, rawatina nag ñi fare fii ci Médina. Waa mouvement Jëf te Yàlla Tax ñoo def lu ni mel. Daal nañ ciy porox ndollu nag ngir sàkku ñi nga xam si dañ fay def yenn yi ñu daal di koy wattu bu baax a baax. Idi Sow.
Ci yenn pratique yi nga xamante ni dañ ko fi comme ni ko sama papa bi waxee léegi.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye, tey ñu fekk la fii.
Ñenn ñu yore ay râteau Ay fourchette, ay bale wala sax ay jaas yi. Ci beneen wàll wi, ñeneen ñu toog di ñaanal seen way dawlo. Tamba Ndiaye nekk membre organisation, mi ngi rafetlu ci bés bu njëkk liggéey bi nga xamante ne door nañ ko fii ci armeelu Soumbédioune yi ngir jëlee fi ñax bi fi nekk.
Dëgg la, woote nañu waaye wuy si nañu, ndax daaw ci waxtu wi, heure bi may waxee ne almeeri mën na na xaajuñu ko sax, waaye ren jii daanaka almeeri mën na ne set set na, waaye dafa def tuuti embellissement, mooy set set, waaye ñax mi dem na ba sës école Soumbédioune. Waaye loolu tam ñu ngi ciy gërëmaa la ville de Dakar, ndax ñoom jiitu nañu fi, am luñ fi jot a def, ñun ñu ñëw jëf ju rëy. Waaye nag waa Medina yi gàcce ngaalama ñoom, ndax bi ñu wootee wuy si nañu en masse.
Ibrahima Gueye, ay atam war a tollu 51, mi ngi naxarlu yenn jëfin yi nga xamante ne seetlu nañ ko ci ay nit dañ koy def ci biir yire armeel.
Fii amul lépp lu ñu gis, mais tey li ñu gis nii ñu koy def ci armeel yi, très beau, parce que lii initiative la boo xam ne boo am importance la, parce que armeel yi dañ ko sàggane, teguñu ko fa, mais armeel yi waroon naa mel ne panaal. Waaw, mais lu ne ngay gis ci armeel yi, am na loo xam ne kenn du ko wax sax quoi. Waaw, mais lu ne nga fi gis te mu nekk loo xam ne du yoon.
Mairie bu Dakar dina daal di gunge population bi ci yile bés yi nga xamante ne jëm na ci wàllu dindi ñax bi nekk ci armeel yi. Cheikh Omar Ba mooy directeur service technique bu ville de Dakar.
Souvent cimetière yi nga xam ne dafa tëj, entretien bi day jafe lool. Looloo taxoon ñu tëral benn programme boo xam ne depuis bi ñu accès, chaque année dañuy fexe ba nga xamante ne bu nawet bi weesoo, nga xam ne cimetière yi am na ay ñax, ñu def benn programme boo xam ne ci quatre cimetières yi la pour désherber ko.
Bile opération nag jëm ci wàllum dindi ñax yu bëri bi nga xamante ne nekk na ci biir sëg yu Soumbédioune yi, ñu daal di ko
Libéria. Sénégal nag ba mu demee ca Libéria, dañ fa daal di témbo, ku nekk dugaloon sa morom benn bal. Tax nag seen jongante bi nga xam si fii nii la war a amee niki samedi bi nu dëgmal ci stade Président Abdoulaye Wade bu Diamniadio, Sénégal da caa war a dégg daal. Su ko defee nag mu jot ticket bi nga xam ni dina ko may mu àgg fa mu jëm. Yan pexe la mën a def ngir àgg foofee? Tax ñu jox ci kàddu gi journaliste bu Record bi la di Jules Aram Mbeng ak Soda Thiam.
Du nekk match bu yomb. Donc Libéria bu muy mujjee ñëw fii aussi, ñun daf ñu dóoroon 2-1, même si que ñun dóoroon nañ ko sax 3-1 si premier tour éliminatoire CHAN bi passé. Donc ñoom dañuy ñëw fii nii pour joxe seen lépp, parce que seen compétition bi rek moo des ci seen équipe nationale yi. Donc dañuy ñëw joxe lépp pour jéem a xool na la ñuy jéem a def pour ndax Sénégal. Léegi Sénégal aussi, ñoom fi mu nekk war nañ xam nan la Libéria di jouer, nan la ñuy procéder, parce que entraîneur bi am na occasion pour superviser leen te jouer na ak ñoom dimanche bi passé. Donc match bii nii du doon match boo xam ne day ubbeeku, mais attaque au Sénégal mooy war a nekk clé match bi. Suñu dëkk la ñuy footballé, dañu war a dem jël leen fi ñu nekk, fekk leen seen zone de confort, génn leen fa, dem dugal leen. Il faut que ñu dugal but yu bëri pour mën a assurer suñu qualification. Défense bi aussi day doon loo xamante ne dañ koy xaar ci match bi, mooy que tey ci errement défensif yi ñu def match bi passé, ñu bañ ko répéter ci match bi, parce que ñun amuñu droit à l'erreur. Bu ñu bëggee défendre suñu titre wala ñu bëgg dem participer ci compétition bi ñu ñëw ci CHAN bi, il faut que ñu def un bon résultat ci suñu dëkk. Tey ci bu ñu defee match nul 0-0 sax ñooy qualifié, mais du doon loo xamante ne dina convaincant. Le Sénégal mooy nekk ki gagné woon compétition bi année bee passé, donc dafa war a mën a ñëw fi mu nekk nii wane dooleem devant Libéria bi nga xam ne aussi, comme ni ma ko waxee, dina joxe lépp, mais nekkul équipe boo xamante ne war na mën a sonal Sénégal, même si que seen jeu tamit dafa nekk jeu anglais, dafa nekk jeu boo xamante ne c'est un peu fermé te dañuy def ay stratégie de jeu ci jeu long bi. Donc sénégalais war nañ xam fi mu nekk nan la ñuy war a dawalee, nan la ñu war a doxalee ak seen adversaire samedi bi pour jéem a xool solution bi défendre suñu titre ci compétition ci CHAN bi. Il faut que ñu am un bon résultat.
Ñu des ba tey ci équipe boobee nga xam si kon Souleymane Diallo moo leen di tàggat. Ba tey nag ñi ngi kon ca centre technique Jules François Bocandé ngir nag di fa wëyal wàccaay yi laata jongante bi nga xam si kon wax naa leen ko samedi bii nu jëm lay daal di doon ci stade Président Abdoulaye Wade bi nekkee ci Diamniadio. Libéria Sénégal wala Sénégal Libéria, bu fekkee ne nag xayma nañ ko, daanaka 6 yoon la ñu daal di daje, nekk nag ay jongante yoo xam si ñaari ndam la ca équipe bu nekk daal di am ak benn nul. Match retard bu Jaraaf mi nga xam si jamono ji moo nekk sixième ak 12 poñ, daal di nag jamono ji bu lundi altine bi ñu weesu, Jaraaf bu Dakar bu fekkee ne am na ndam ci ñaari jongante yi nga xam si nag war na ko daal di dabu ji, mën naa gën a jege ji ci bopp classement bi.
Ñu wax fi mu toll nag ci entraîneur club yi ak comportement yi nga xam si nag yenn ci supporters yi daal nañ koy am, bi ci mujje bu Malick Daf bu Jaraaf ak Bo Touré bu AS Saloum. Nekk nag question boo xam si daal nañ koy samp di ab laaj ngir xool yan pexe la ñu mën a daal di teg. Ñu teewul ci secrétaire général bu syndicat bi ëmb entraîneur yi di Badara Sarr ak Soda Thiam.
Que entraîneurs yi daal, su match jeexee, yenn saa yi public bi daf leen di sonal, attaqué leen. Yenn saa yi gis te public bi sax du nekk public adverse bi, c'est-à-dire du nekk équipe bi nga xamante ni moom nga doon jongal teel, mais sa yow ñi nga xamante ni say supporters, waaw, ñi nga xamante ni tey jii ñoo àndoon ak yow bi ngay ñëw, ñooñu généralement ñoo lay sonal vraiment. Depuis daaw ñu ngi koy gis ci suñu championnat bi, ren aussi gis nañ ko mu ngi yokk. Defe naa ni il faut que d'abord supporters yi xam ni que football dafa am défaite, am match nul, am victoire, donc kenn mënul nekk di gagner matcham yëpp. Defe naa ni ligue professionnelle bi ak fédération, même ligue amateur bi, je pense que ni war nañu mun a toog xoolaat, waxtaan ak ñi ñu waxtaanal, jël ay matuwaay. Faut que peut-être ñu mun di toog entre ay entraîneurs, ay supporters, ay arbitre pour di waxtaan, parce que yenn saa yenn décisions yi sax arbitre di jël, fekk supporter du ñu xam lan la, parce que du ñu xam règlement bi. Yenn saa yi loolu sax ay source de violence. Di toogandoo di waxtaan, defe naa ni loolu mun na wàññi coow yi nga xam ne day am su match bi jeexee, surtout nag coow yoo xamante ni yow say supporters ñi nga xam ne ñoo la war a taxaw, des fois ñoo lay essayer di la indil ay jafe-jafe. Force de l'ordre généralement dañuy assurer benn sécurité pour arbitre yi, mais yaakaar naa ne war nañu mën a jàppale aussi équipe yi à ce que ñoom ñu mun a encadrer seen entraîneurs yi, seen joueurs yi ba ñu génn. Suñu syndicat bi, defe naa ni dinañ si waxtaan peut-être suba sax. Defe naa ne mun nañ si waxtaan, xool vraiment yan mesure la ñu war a mun a jël. Su dee dañuy bind lettre, parce que loolu defe naa ni mooy lu jiitu, bind ko fédération, bind ko ligue professionnelle, bind ko ligue amateur pour waxtaan ak ñoom si loolu. Seet ñu seet nag ñun ak ñoom naka la ñuy def pour mun a assurer vraiment sécurité entraîneurs yi su match bi jeexee.
Loolee kon moo nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi.